Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kullu muxdasatin bid'a, wa kullu bid'atin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu yi gën a dëgg ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax ci téere bi, loola rekk di dëgg. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon mooy yoon Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di li mu jàngale ci diine ji. Li gën a bon ci mbir yi nag mooy ñu sos gannaawam di ko tuddee diine, te moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko. Loolu ñu tuddee bidaa, nee na ak réer la, sawara lay yóbbu boroom, waliyadu billah. Ñu dellu si ci jataay yi ñu amoon ci seetantal Alquran, nekkoon ci saar wi di Suratu Qaaf, taxawoon ci laaya 11, 11e aaya bi. Te ñu war a continuer insha Allahu taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع، كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Ci laayaat yi, bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, gannaaw li jiitu ci saar wi ñu ko gisee woon, Borom bi tabaraka wa taala, yéefar yi weddi gi nga xam ne weddi nañ ko ki Yàlla yónni ci ñoom, mu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, weddi mboolem lim leen indil jëlee ci Borom bi tabaraka wa taala, ci dekkil gim leen war a dekkil, atte leen ci seeni jëf. Ñu ne loola lu yéeme la. Borom bi tabaraka wa taala di leen joxi tegtal ak i preuve yu wone nekk gi mu nekk kenn moom Borom bi tabaraka wa taala, ak jaamu giñ ko war a jaamu moom kese, bañ koo bokkaale ak dara, di wan doomu aadama bi ay mbindeefam yu ko wër, mu war see xool, jàngee ci kàttanam moom Borom bi tabaraka wa taala, ak yeyoo gi mu yeyoo ak jaamu moom kese, bañ koo bokkaale dara. Waaye lam ko wax ci dekki, mu war koo gëm, mu joxe ci niral ci suuf bu demee ba wow dee, Borom bi tabaraka wa taala wàcce gi muy wàcce taw bi di dundalaat suuf si, suuf si naat. Loola nekk tegtal. Mu ne leen noonu La leen di génnewaatee ëllëg. Maanaam doomu aadama bu demee ba dee, noonu la koy dekkilaatee. Kadalika alxuruj ay min alqubur, noone ëllëg la ñuy génnaatee ci bàmmeel yi, war koo wuy ji moom Borom bi tabaraka wa taala. Gannaaw gi mu wëy di ñu jox ay niral ci nit ñi fi jaaroon, Yàlla yónni woon ci ñoom ay yenente, ñu weddi woon seeni yenente. Moo tax mu ne: kadabat qablahum qawmu Nuux wa asxaabu rassi wa thamud wa aadun wa fircawn wa ixwaanu Luut wa asxaabu al-ayka wa qawmu Tubbac. Mu ne kullun kadaba rusula fa xaqa waciid. Al-allaamatu Sa'diy rahimahullah wax ci laayaat yi ci tafsiram: ay kadaba alladina min qablihim min al umam rusulahum alkiram wa anbiyaahum alcidaam. Ñi leen fi jiitu woon ci ay xeet weddi woon nañ seen yenente yu tedd yi Yàlla yónni woon ci ñoom, yenente yu màgg yi, ka Nuux kadabahu qawmu, wa Thamud kadabu Saalixan, wa Aad kadabu Huuda, wa ixwaanu Luut kadabu Luuta, wa asxaabu al-ayka kadabu Shuayba, wa qawmu Tubbac. Mu ne li ku su mel ni Nuux, yente Yàlla Nuux alayhi assalaam, aw nitam weddi woon nañ ko. Ku su mel ni Saalix, yente Yàlla Saalix alayhi salaam, nitam ñi nga xam ne ñooy Thamuud weddi woon nañ ko. Su mel ni yente Yàlla Huud alayhi salaam, aw nitam nekkoon waa Aad weddi woon nañ ko moom Huud. Ak nitu waa Luut ya, yente Yàlla Luut alayhi salaam, aw nitam weddi woon nañ ko. Ak ñi ñuy tudde asxaabul ayka, ñuy waa garab ga, ñañ ca jublu mooy ña Yàlla yónni woon ci ñoom yente Yàlla Shuayb alayhi salaam. Garab gu mag gu nekkoon foofa muy al ayka, moo tax ñu leen tudde asxaabul ayka, ndax bis biñ leen di mbugal foofa lañ dajaloo woon. Ak ñi ñuy tudde qawmu Tubba, mu ne wa qawmu Tubba, Tubba kullu malikin malaka al-Yaman fi zaman as-sabiq qabla al-islam. Fa qawmu Tubba kadabu ar-rasul alladi arsalahu Allahu ilayhim, wa lam yuxbirna Allah man huwa dhalika ar-rasul alladi arsalahu Allahu ilayhim. Wa ayu tubba'in min at-tabaabi'a. Qawmu Tubba ñooy nitu waa Tubba ya. Tubba, bépp buur bu mas a jiite Yemen, dëkk bi ñu naan al Yemen, seen buur ya Tubba lañ leen daan dàkkantale lu jiitu lislaam. Tubba, ku mas a jiite rek Tubba nga. Da ngay am nag maanaam lu mel ni sant la, da ngay am aw tur, waaye boo xasee ba toog yow yaay Tubba, comme ni waa Égypte amee woon Firawn, am ay pharaon yu bari yu fa jaar. Firawna mi jamonoon teg Muusa, Borom bi tabaraka wa taala ci Alquran Firawn lay wax, Firawn, waaye kenn la ci faraina yi, comme ni Perse yi amee woon Kisra, seen buur Kisra la daan tudd. Romain yi amee woon Qaysar, seen buur Qaysar la daan tudd. Noona maanaam gox bu nekk dañ daan santale seen buur aw tur. Waa Xabasha daan tuddee seen buur ya an-Najashi. An-Najashi, an-Najashi yu bari lañ, ba si Najashi ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabaloon saxaaba yi ne nañ fa gàddaay, ndax ne leen buur bu maandu la. Kooku kenn ci Najashi yi la. Ak Najashi bi nga xam ne moom dafa tuuboon, nekkoon ab jullit, nekkoon ab jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee ko ba mu génnee àddina, donte ne bàyyiwul ak nguuram, Gàddaayul dem ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tuuboon na, chrétien la woon, tuub. Bi mu génnee àddina, Jibril xamal ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko saxaaba yi ne leen seen mbokk ma day an Najaasi génn na àddina tey, jóg leen ñu jullee ko. Ndax fa mu génnee àddina moom kese fay julli, ndax dafa tuuboon nëbb lislaamam ci aw nitam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jullee ko. Ci gàttal, gox bu nekk amoon nañ aw sant. Tubba nag nee na mboolem ña daan jiite Yaman Tubba lañ daan tudd. Fii nag borom bi tabaraka wa taala waxuñu kan la ci tabaabia yooyu, dañu rek waa Tubba ñoom it weddi woon nañ seenum yenente. Seenum yenente nan la tuddoon it waxuñu ko, ndax gëm gi ñuy gëm yenente Yàlla subhanahu wa taala yónni, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee, dafay am iman mujmal, iman mufassal. Jullit dafay gëm mboolem yenente Yàlla yónni ci kaw suuf, moo xam ñiñ ci nettali ci Alquran, borom bi tabaraka wa taala jaar ci seeni tur, jaar ci seeni jaar-jaar, noona lañ koy gëmee. Wala ñoo xam ne borom bi tabaraka wa taala da ko dëxëñ, wax ñu rek ne am na yeneen daal bu mu yónni, même bu ñu xamul tur wa sans précis. Fii dañuy gëm ne Tubba amoon nañ ab yenente bu Yàlla yónni woon ci ñoom. Xawma Tubba amoon nañ ab yenente, nan la tudd nag Alquran waxuñu loolu. La Allaamatu Saidi rahimahullah mu ne jaarul ci aw turam fii. Li tax nag mu ne wallahu a'lam, kaana mashhuran inda al arab li kawnihim min al Arabi al arba, wa xususan mithla hadihi al xadith al azima. Xëj na, nee na xëj na Yàlla xam li tax jaarul ci aw turam fii. Arab yi xamoon nañ ko, li ñuy wax naan li ñu xam jorul wax, ndax buur la woon bu siiwoon boo xam ne Yàlla yónni woon na ci ñoom ab yenente, bañ ko weddee Yàlla mbugal leen ba tax na seen mbir nëbbuwul ci arab yi, xamoon nañ ko. Buñ ne xawmu Tubba ci jamono yooyu, xam nañ kan la ci tabaabi yi. Mu ne fa haulaai kulluhum kadabu arrusula alladina arsalahum Allahu ilayhim fa xaqa alayhim waciidu Allahi wa uqubatuh. Ñii ñépp aw nit lañ ñoo xam ne bi ñu weddee yenente yi Yàlla yónni woon ci ñoom, borom bi tabaraka wa taala da leen mbugal. Xeet bu si nekk ak nan la mbugale. Mu ne walastum ayuha almukadibuuna li Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam xayran minhum wala rusuluhum akram ala Allahi min rasulikum faxdaruu jurmahum li alla yusibakum ma asaabahum. Ne te yéen waa Makka ak mboolem ñi ñëw gannaaw yéefari Makka yooyu ba àdduna di tukki, képp ku weddi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ko weddi, mu ne xam leen ne yéen gënoo leen xeet yële, xeet yi leen fi jiitu woon, yéen gënoo leen fa Yàlla subhanahu wa taala xeet yooyu. Ndax xeetu yenente bi sallam, ngëneel gi ñu gën xeet yi mooy ngëm gi ñu gëm yenente bi sallallahu alayhi wasallam, gëm gi ñu gëm kuntum xayra umma, daa fekk ñu gëm ko moo tax. Mais fii ñi muy waxal mooy ñi gëmul yenente bi sallallahu alayhi wasallam, gënuñu xeet yële. Yenente yële nga xam ne Yàlla yónni woon na leen, bañ leen weddee mu mbugal seeni xeet, gënuñu yenente bi sallallahu alayhi wasallam, bal yenente bi sallallahu alayhi wasallam moo leen gën. Kon Yàlla mbugal leen bu ngeen wedde yenente bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a yey. Comme ni ko kadalika Ibnu Kathir rahimahullahu taala di waxee ci tafsiram, mu ne xeetu yenente bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu weddee yenente bi sallallahu alayhi wasallam, nañu xam ne mbugal mu gën a tar mi Yàlla daan mbugal xeet yële moo leen di dal. Donte ne nag Yàlla nangul na ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam ne du mbugal aw xeetam nam daan mbugalee xeet yële ci jëlee leen fi benn yoon, ndax loolu ñaan la gu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangul ko bi sanatin bi amma.
Waaye loolu ndax day tekki ne ñàkka leen a mbugal, mbugal moo xam ne da leen di yóbbu benn yoon ñoom ñëpp, day tekki ne Yàlla du leen mbugal mbugal mu gën a tar moom mbugal ñële? Déedéet, mbugal ma leen di xaar moo gën a tar. Kon nee na bu ngeen weddee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam te mu gën ci ñi Yàlla yónni, yéen a gën a yeyoo mbugal ko ñële. Kon li tax borom bi tabaraka wa taala di ñu fàttali ne ñii day jaaroon nañ fi, ba ñu weddee da leen a mbugal, kon looloo waral, looloo tax ba mu ne kullun kadaba rusul fa xaqa waid, ñi ñëpp dañoo weddi woon seeni yenente, mbugalam daal di dëggu ci ñoom, kon yéen it moytu leen. Ne thumma istadalla taala bilxalqi al awwal wa huwa almanshau al awwal ala alxalqi al axir wa huwa alnashatu al axira. Gannaaw gi comme ñoom dañuy weddi dekki, borom bi tabaraka wa taala sukkandiku ci mbind gim leen bind ci njëlbeen balaa dara, maanaam amal leen ci jële leen ci ak neen, ci dekkilaat leen moo gën a yomb lool, ci dekkilaat leen moo gën a yomb lool. Mu ne afa ayina bil xalqi al awwal bal hum fi labsin min xalqin jadid. Fa kama annahu alladi awjadahum ba'da al-adam kadhalika yu'iiduhum ba'da mawtihim wa sayruratihim ila arrufaati warrima. Comme ni nga xamee ne moom borom bi tabaraka wa taala moo leen jëlee ci neen, maanaam ci dara, amal leen, te loolooy li gën a jafe. Xanaa loolu moo waroon a gën a jafe. Ndax nee na kon afa ayina ay afa ajizna wa da'ufat qudratuna, ndax dañoo lot ci bil xalqi al awwal, ci mbind mu njëkk ba borom bi tabaraka wa taala am kat mi am kàttan ci bind leen mbind mu njëkk ma te lottul ci loola, ndax dina lot ci bañ leen a mën a indiwaat gannaaw bu ñu deewee, même bu ñu demee sax ba fënax, comme ñoom nañ ko waxee, man yuhyi al-idaama wa hiya ramim, kan moo ñu mën a dekkil gannaaw ba ñu fënaxee, maanaam tasaaroo ci biir suuf. Te waxoon na leen fële qad alimna man tanqusu al ardu minhum, maanaam la suuf di jël ci ñoom lépp Yàlla xam na ko, mboolem li suuf wàññi woon ci seen jëmm jooj yi ak nu ñu tasaaroo tasaaroo ci biir suuf, borom bi tabaraka wa taala ku am kàttan la ci dajalewaat leen, indiwaat leen nañu meloon ci xalqul awwal. Waaye li am bala ba am rek mooy ne hum fi labs, ñoom dañoo nekk rek ci ak njaxas moo xam ne min xalqin jadid, ci mbind mu bees mi mu leen war a bindaat. Maanaam li njublu ci xalq jadid foofu, mbind mu bees mooy dekkilaat leen, indiwaat leen ñu beesaat tàq. Ñoom dañ ci am ak njaxas aku jaaxle, nee nañ comme ni mu ko tàmbalee woon, hada shay'un ajib lañu waxoon, hada shay'un ajib. Ñoom dañ ci amuk njaaxle ak njaxas di sikki sàkka ci lool. Te borom bi tabaraka wa taala wax na ne wa huwa alladi yabda'u alxalqa thumma yu'iiduhu wa huwa ahwanu alayhi. Moom borom bi tabaraka wa taala moom mi tàmbali mbind mi moo koy indiwaat, maanaam bu ñu deewee mu dekkilaat ñu, wa huwa ahwanu alayhi, te loolu sax moo gën a yomb ci moom. Te moom borom bi tabaraka wa taala dara jafewul ci moom, maanaam amul lu jafe ci moom, lépp a yam ci moom. Waaye ci doomu aadama bi, maanaam ki la ne maanaam portable bii nii, avant ñuy xam portable moom moo fexe ba créer lu tudd portable. Bu portable boobu amee problème mu mën koo dépanner mbaa mu defaraat ko, loola moo war a gën a yomb ci nga créer ko te amul. Lu may wax wa ahwanu alayhi. Mu ne wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu Wa naxnu aqrabu ilayhi min xablil warid. Yuxbiru taala annahu almutafarridu bi xalqi jinsi l insaan. Borom bi tabaraka wa taala di ñu wax fii ne moom mooy ki beru, moom kese, amul keneen ku bind doomu aadama ku dul moom. Wa laqad xalaqna al insaan. Moo tax borom di wax ne, boo gisee Yàlla di wax ci Alquran wa laqad xalaqnaa, naa ji ak naxnu, naan naxnu, nun, bu fekkee mbir la moo xam ne Yàlla rekk koy def, amul keneen ku koy def ku dul moom, taadim lay firi, maanaam Yàlla dafay màggal boppam ne man Yàlla, man maa bind doomu aadama, waaye noonu taadim la. Walaqad xalaqnaa fi. Bu fekkee ne nag loo xam ne borom bi tabaraka wa taala da koy def, keneen da koy def ci mbindeef yi, comme malaaka yi, yenn saa da leen koy def loo, bu boobaa bu ne ñun, mbooloo la ci jublu, mbooloo la ci jublu. Ñëw na ci Alquran lu bari. Kon ñaar yooyu bokkul. Kon fii comme mbind la ak sàkk nga xam ne Yàlla rekk koy def, keneen du ko def ku dut moom, bu ne wa laqad xalaqna al insaan, danga naan moom borom bi tabaraka wa taala moom moo bind doomu aadama, moom mu màgg mi. Mu ne wa naalamu ma tuwaswisu bihi nafsu, te xam na mbooleem loo xam ne ay jiixi jaaxala yuy nekk ci biiram, loo xam ne génneegu ko, génneegu ko. Lii ne ci xol, Yàlla rekk ko xam, keneen xamu ko. Mais malaaka yi sax, comme ni muy ñëwee insha Allah, bind gi ñuy bind jëfi doomu aadama bi lu génn ba noppi la. Ndax moo tax mu ne maa yalfidu, lafdu mooy lu génn ba noppi nekk kàddu, loolu la malaaka yi di bind. Waaye li nekk ci biirub doomu aadama ak li nekk ci nafsoom ak xolam mu koy xalaat ak xolam di ci jiixi jaaxa, loolu borom bi rek a ko xam. Moo tax saxaaba yi mës nañoo ñëw ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun dey kenn ci ñun yenn saay dina yëg ci xolam loo xam ne, maanaam dina am lu muy xalaat ci biiram loo xam ne mu yëg ci kaw montagne ba sànni boppam moo ko gënal mu koy wax, maanaam ci xalaat yu ñaaw daal, ak su mel ni weddi borom bi wala kéefar yu mel noonu. Yonente bi soo ne leen daaka sarixul iman. Leen comme nit ki toll na ci foo xam ne loolu muy xalaat noonu, nee na jóge ca kaw sànni boppam dee moo ko gënal wax ko, loolu ngëm la. Kon ko day wane ne ko ku gëm la, ndax seytaane dafay jiixi jaaxaloo nit ki, dafay sikki sàkkaloo nit ki. Mu dagg buntu booba, buntu sikki sàkk ne yow boo yëgee loolu nga xam ne ah, lii may wax day kon baaxul, lii may wax kon weddi Yàlla la, kon xam nga ne kon ku gëm nga. Beneen bi mu ne leen inna Allaha, borom bi tabaraka wa taala teggil na sama xeet lépp loo xam ne seen dañ koy xalaat ci seen biir ak di ko wax ci seen nafsu, seen xol di ko jiixi jaaxa, maa lam tatakallam bihi, fekk génnul ci làmmiñ, fekk génnul ci làmmiñ. Kon loolu dafa bokk ci yërmande borom bi tabaraka wa taala, mu bañ a toppee doomu aadama loo xam ne jeexi jaaxa xol la, te moom rekk ko xam nag ne maa tuwaswisu bihi nafsu. Moo tax mu ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mbooleem lu lay jege rek, Yàlla subhanahu wa taala moo la ko gën a jege. Ba li ñuy tuddee hablul warid bi la gën a jege yow doomu aadama bi, Yàlla nee na moom moo la ko gën a jege. Alladi huwa aqrabu shay'in ila al insan wa huwa al irqu al muktanifu li thugrati nahr. Noonu la ñuy xamle xablul warid, maanaam sidit la boo xam ne fii ci put wàcc jëm ci xol ba, foofa nee nañ foofa lay nekk. Ñu mooy ñeen sax li ñuy wax buumu xol, waaye ci put gi fii li ñuy tuddee thugratu nahr, tomb bi nekk fii ci biiram, am sidit boo xam ne dafay jëm ci xol ba, ñu ne moo gën a jege doomu aadama bi. Sidit boobu li muy jege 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 doomu aadama bi, Yàlla nee na maa ko ko gën a jege, maanaam doomu aadama bi maa ko gën a jege boppam. Boroom xam-xam yi firi nañ fii tamit ne fii wa nahnu jiini Malaakaam yi. Kon fii bokkul ak naa jële wa laqad xalaqnaa. Ñu ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, malaaka yi ñoo la gën a jege sa bopp ci xam say jëf ak di ko saytu ak say wax ak di ko bind, te dina ñëw. Mu ne comme jege googu am na, wa hada mimma yad'u al insana ila muraqabati xaaliqi almuttalici ala damirihi wa batinihi alqaribi minhu fi jamici axwaalihi, fa yastaxyi minhu an yaraahu xaytu nahaa aw yafqidahu xaytu amara. Te jege gi Yàlla subhanahu wa taala jege ko dafa war a waral ci doomu aadama bi mu bàyyi xel boroomam tabaraka wa taala, ñu tuddee muraqaba, am kersa ci boroomam tabaraka wa taala, di ko bàyyi xel ci li feeñ ci mbiram ak lu nëbb, ndax mënu koo nëbb dara, ak loo foo mënti nekk, loo làqu-làqu ak loo mënti xalaat, mu ne nga am kersa ci sa boroom tabaraka wa taala, mu lay gis foo xam ne tere na ko, wala mu la siy dégg, mbaa mu lay ñàkk foo xam ne digal na la nga war faa nekk. Mu ne wa kadalika yanbagi lahu an yajcala almalaika alkiram alkatibin minhu ala baal. Noonu it la war a mel ak malaaka yi nga xam ne nee naa la am na ci borom ñu ko firee ne fii nahnu, même malaaka yi dañuy dugg ne ñoo la gën a jege sa bopp. Nee na nga am ci ñoom kersa, malaaka yoo xam ne ñooy saytu di bind say jëf. Fa yujillahum wa yuwaqirahum, nga respecté leen, nga respecté leen. Am na ci nit ñi tey ñoo xam ne maanaam buñ nekkoon di wax dara nii, bala ñuy def dara, am ku ñu respecté, ku génn rek wala ku ñëw rek, nga gis ñu arrêté, arrêté, ndax nee nañ dañoo respecté kooku wala dañ koo wekk. Waaye moom yëgul ne wax jooja ba mu koy wax wala jëf jooja ba mu koy jëf, am na ñeneen ñu mu war a wekk, am na ñeneen ñu mu war a respecté, ñoo xam ne ñi ngi ànd ak moom saa su ne, ñuy malaaka yooyu borom bi tabaraka wa taala boole leen ak moom, ñuy ànd ak moom fu nekk. Te ci ñooña la jublu id yatalaqa almutalaqiyaani an alyamini wa an alshimali qaid, ay yatalaqiyaani an alabdi acmaalahu kullaha. Ñaari malaaka yi nga xam ne lépp luy jóge ci yow, loolu mooy yatalaqiyaani, dañ koy teeru. Lépp luy jóge ci yow dañ koy jël. Lépp luy jóge ci jaam bi, nee na ñu di ñaar: waaxid an ilyamin yaktubu alxasanaat, wal axar an alshimal yaktubu sayiat. Wala jublu si an ilyamini wa an alshimal, kenn ki féete ko ndijoor di bind yu baax yi, lépp lu baax lu jaam bi def ñu bind, lépp lu baax lu jaam bi wax ñu bind. Keneen ki wa an shimal, féete ko càmmoñ, di bind lu bon, lépp lu jaam bi def ci lu bon mu bind, lépp lu jaam bi wax ci lu bon mu bind. Moo tax mu ne qaid. Qaid ay mutahayyi li amalihi alladi uidda lahu mulaazimun la. Qaid mooy koo xam ne dafa taxaw temm ci li ko tax a jóg, liñ ko sas noona, moom loolu rek lay xaar, loolu rek lay xaar. Loolu mooy qaid. Te malaaka yi, borom bi tabaraka wa taala wax nañu ci ñoom ne laa yaasuuna Allaha ma amara wa yafaluuna ma yumaruun. Duñu mooy borom bi tabaraka wa taala ci lim leen digal. Lum leen digal saa su dañ koy taxawee temm. Ñaari malaaka yi dara du leen raw ci jaam, dara du leen raw. Ba loolu moo waroon sax al imam Ahmad rahimahullahu taala bu nekkee ci sukuraat, sakaraatul mawt, di génn àddina, affaire yi metti ci moom ba muy onk, am kenn ci ndongoom yi naan ko: Yaa imaam, inna al anina yuktab. Fa sakata al imam xatta xarajat ruuxuhu raximahu llahu taala. Mu ne ko: imaam, xanaa xamoo ne onk bi ngay onk malaaka yi dañ koy bind? Ndax lafz la, lafz mooy lépp lu génn ci gémmiñ te nekk kàddu. Imam Ahmad bi ko ndongali waxoolool ne ko onk bi dañ koy bind, ci la najee onkal mi, maanaam téye ko ba ni room gi génnee, déggaatuñ ko mu onk. Noonu la aima yooyu meloon. Te pourtant maanaam xëy na onkul ngir jaza wala yu mel noonu, ñu koy tuddee jaza, waaye mbir mi metti si moom. Xëy na borom bi tabaraka wa taala mën na koo bañ a toppee loola, waaye seen ragal ci seen borom tabaraka wa taala moo waraloon lool. Xam gi ñu xam lépp luy génn seen gémmiñ gi dañ koy bind te dañ koy gaaral borom bi tabaraka wa taala, te ëllëg moom jaam bi day dajeeg moom. Xaayir jam wax fële ne ala unuqi, maanaam dañ koo gàll ci aw loosa. Wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu manshura. Ëllëg yawma alqiyaama ñu génneel la ko mu nekk ab téere boo xam ne dañ la koy wesaare sa kanam, te jël la ko jox la ko, naan la: iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Sa téere ngi noonu, loolu sa téere la, liiral, liiral li si nekk, doy nga sëkk tey sa bopp kuy xisaab sa bopp, maanaam xisaabal sa bopp. Lu si nekk rek ci ay jëf yaa ko jëfoon, lu si nekk ci ay wax yaa ko waxoon, ngay liir di gis. Borom bi tabaraka wa taala naan jaam bi: azalamaka katabati? Ndax malaaka yii mala boolee loon dañ laa tooñ? Ndax am na rek virgule wala lenn luñ bind loo xam ne yow jëfoo ko woon? Ñoom ñoo la tooñ, bindal la ko, ñoo la ko sosal, ndax loola am na? Azalamaka katabati? Te loola mi ngi ko wax ci xadiisul bitaaqa, waa ji na ko: mukk, li fi nekk yépp man tooñu ma be, tooñu ma de, maanaam li ma fi gis yépp man la, même loo xam ne sax fàtte woon nga ko, comme ni mu ko waxee ci almujaadila: axsaahu llahu wa nasu. Nit ki dafay jëf di fàtte, di wax di fàtte, di wax rek. Ëllëg yawmal qiyaama ngay gis loo xam ne waxoon nga ko de, waaye fàtte woon nga ko, jëfoon nga ko waaye fàtte, waaye ma nga foofu axsaa. Ba kadalika waxkat bu day wax naan: maa li hada alkitab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha wa wajadu ma amilu xaadira. Waaw, téere bi yéeme na, téere boo xam ne du bàyyi lu ndaw ak lu rëy lu dul rek peeg na ko, dajale mboolem la mu jëfoon, mu fekk ko foofu mu teew. Kon lii la wax ne jar na bàyyi xel malaaka yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala da leen a booleeg jaam bi, jaam bi war a am ci ñoom. Awalan mu ragal boromam tabaraka wa taala mi nga xam ne jege na koo jege gii mu wax fii, boole ko malaaka yu tedd yi. Borom bi tabaraka wa taala da leen melal ne ñu tedd lañ, Yàlla teral leen. Xanaa yow jaam bi doo teral ñu Yàlla teral? Wax naa fi sànq, maanaam ki nga xam ne dafa gis koo xam ne moom da koo respecté wala da koo wekk ba du wax yenn yi ci kanamam wala du jëf yenn jëfiin yi ci kanam, nee na da koo respecté, da koo wekk. Ñii nag ñu Yàlla teral lañ, noonu la leen Yàlla melalee: kiraaman kaatibiin yaalamuuna ma tafaaluun. Yàlla moo leen teral, ndax yow jaam bi da nga leen di toroxal, di jëf ci seen kanam loo xam ne jëfuwul, mbaa ngay wax ñuy dégg ak a bind loo xam ne waxuwul. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ci xadiis ne: xanaa xamoo leen ne mbooleem luy lor doomu aadama bi dafay lor malaaka yi? Inna al malaika tataadda mimma yataadda minhu banu aadam. Ci ba mu leen teree Ñëw ci jàkka, lekk soble su ñorul, xetuk soble ni muy desee noonu ci gémmiñ ak maanaam nga xam ne loolu dañ koo tere nit soble. Mu ne leen te malaaka yi dañuy loru ci lépp loo xam ne doomu aadama da ci loru. Boo gisee doomu aadama yi di loru ci dara rek, xamal ne noonu lay loree malaaka yi. Par exemple, mën nañ ko wax ci xetu cigarette. Boo gisee ne maanaam tuxkat bii xet gii di jóge ci moom yow da lay lor, bëggoo ko, xam ne malaaka yi bëgguñu ko. Ci lépp loo xam ne ay tayibaat la, xet gu neex la, gët la, ni muy neexee doomu aadama bi noonu lay neexee malaaka yi. Waaye lépp loo xam ne xet gu bon la, doomu aadama yi bëgguñu ko, Yonent bi soo xam nee na tataadda minhu. Kon nee na malaaka yooyu nga kun minhum ala baal, nga bàyyi leen xel. Fa yujillahum wa yuwaqirahum wa yaxdara an yafcala aw yaqula maa yuktabu an. Da nga moytu ba mbooleem lu ñuy bind di ko jëlee ci yow rek nanga ko xam, ndax dana fii maa yalfidu, lépp luy génn bàyyiwul dara. Maa yalfidu, loolu li ñuy tuddee umum la, umum mbooleem luy génn ci gémmiñu doomu aadama, xayr aw shar, lu baax wala lu bon, illa ladayhi raqibun atid, ay muraqibun lahu xaadirun li xaali. Lu dul ne kàddu googa di génn am na ku taxaw di ko saytu, raqib, gardien boo xam ne atid, ku taxaw temm la ci loole sàmm, moo xam ki féete ndijoor la wala ki féete càmmoñ la, di ko saytu. Mu ne wa jaat sakratu lmawti bilxaq dalika ma kunta minhu taxiid. Ay wa jaat hada algaafila almukadiba bi ayati llah, ki nga xam ne dafa weddi, nekk ci ak càggante ba dee dikkal ko. Wa jaat sakratul mawt, mu commencé nag jànkuwante ak dee, loolu mooy sakaraat. Sakratul mawt ak sakaratul mawt mooy jànkuwante ak dee ba ruudi génn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bi mu tëddee ci feebar ba di waaj a génn àddina, naan wax laa ilaha illa allah, inna lil mawti sakaraat. Daan tudd borom bi tabaraka wa taala ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom. Dee day dafa am ay métit, dafa am métit, dafa am li ñu tuddee métitu dee, muy sakaraat. Léegi yooyu nee na sakaraat yooyu bu dikkalee doomu aadama bi nga xam ne moom dafa weddi woon, dafa sàgganoon ci dëgg, maanaam xam ne nag léegi lii moom dëgg la, jeex na. Ndax loo ko weddi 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 weddi, damay ba ne kët ne jonn, nga xam ne lépp dëgg la. Wa jaat sakratul mawti bil xaq, ko defee ñu ko dalika ma kunta minhu taxiid, lii nga doon moytu. Xaada an shay'i, xaada yaxiidu xaydatan, mooy bëggoo mu dajeeg moom, bëggoo dajeeg moom, bu jaaree nii da ngay jaar na le. Lii nga doon wattu di ko moytu, daje nga ak moom, ndax mënoo Muusa ka fexe ba doo dajeeg moom, doo dajeeg moom, mënta nekk. Ñu ne ko lii nga doon moytu dey mi ngi nii, day daal di jot. Al allaamatu Sa'di ne hada ma kunta minhu taxiid, ay tataaxaru wa tatanaqasu anhu. Mosoo ko bëgg a jege, ba fuñ koy waxee sax doo bëgg a dégg loola, wala buñ la waxee nit génn àddina, nga dégg ku ne Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexal, maanaam moom wàllam ñëwagul, xaaragu ko léegi. Ñu ne ko nag jot na. Ne wa nufixa fi suur dalika yawmul waid.
Alquran dafay tënk ci ay barab, di yaatal ci ay barab. Nuñ ko waxe woon ci almathani tuthanna fihi dhikr, ndax fii dafa wax dee jóge fa ñëw ci dekki, tukkik àdduna muy an nafxu fi suur, dalika yawmul waid. Te diggante bi lu bari da ci xew, ndax nit ki bu génnee àddina ba ñu suul ko, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ay malaaka dinañ ko fekk ci bàmmeelam booba, delloowaat ko ruuwam. Ñu tuddee xayaatu albarzax, muy dunduk bàmmeel, lu am la, lu dëggu la. Nit ki lu day dee rek mu jeex, wala ëllëg yawmal qiyaama ñu dekkil ko, déedéet, am na beneen dund. Dund yi ay dund la. Ba nga jógee ci adam, Yàlla subhanahu wa taala bind la, sàkk la ci sa biiru ndey, nga nekkoon foofa. Bis jot nga génn ci kaw suuf fii di fi dund, dunduk àddina la. Dund googa day jeex, dafa am fu mu tàmbale, dafa am fu mu yem. Bis boo fa génnee ci geneen dund nga jëm, muy dunduk bal barzax, dunduk barzax. Moo tax malaaka yi dañ koy delloowaat ruuwam, mu ximmali ko waat, tàmbaliwaat ak dund ci test boo xam ne dañ ko koy defal. Bu si jàllee mu nekk ci ak texe ak ci xéewal li ñu tuddee naimul qabr, ba keroog jaam yi dekk. Ba jaam boobu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naan, moo naan: rabbi aqimi saa, rabbi aqimi saa, ndax xéewalam yi mu gis ak aljana dañ ko wan ne foofu nga jëm. Mbaa rek mu ñàkk jàll examen boobu ak laaj yooyu ñu koy laaj foofu, di kan moo doon sa borom bi nga daan jaamu, ndéem borom bi tabaraka wa taala daan jaamu, di ko wéetal si ak jaamu, kan la Yàlla yónni woon ci yow, ndéem Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la gëmoon daan ko topp, ana lan moo doon sa diine? Ñetti laaj yooya bu ko jàllee mooy ki texe. Bu fekkee nag ki weddi woon borom bi tabaraka wa taala la, mbaa ki nekkoon ci ak sikki sàkk ci diineem saa su ne, comme ni ko xadis bi indi, al murtaab, kooka moo fay nekk ak naafeq di maanaam buñ ko laajee du mën a tontu, ay yuuxu la fay nekkee, ah ah, laa adri, xawma, xawma, sami'tu nnaasa yaquluun, nit ñi daal daan naa leen dégg ñuy wax naan. Mu ne kooka mooy nekk ci ak mbugal, waliyaadu billah. Kooka la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne moom mooy wax naan: rabbi laa tuqimi saa, Yàlla, Yàlla bu àdduna tukki, ndax wan nañ ko mbugal ma koy xaari sawara, waliyaadu billah. Bu loola weesoo, geneen dund gi mooy al axira, di dund gi nga xam ne nag moom day des dàkk, éternel. Te fan lay tàmbalee? Wa nufixa fi suur, bu ñu waree buftu ba, malaaka mi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala dénk ne bu jamono jooju jotee na mbiib, mbiib moo xam ne mboolem li nekkoon ci kaw suuf dafay dee. Borom xam mi ne sax ñett la, benn ba alfaza moo jiitu, muy nafxatu alfaza, mbiib moo xam dafay tiitloo mboolem ñi nekkoon ci kaw suuf, dañuy nekk ci ak tiitaange, xam ne mbir mi jeex na. Deuxième ba ci la ñuy deewee, thumma nufixa fihi uxra fa ida hum qiyaamun yanduruun. Troisième ba nag la ñëpp di génnee ci seen bàmmeel yi, wara wuy ji borom bi tabaraka wa taala, yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin. Oto mu ne dalika yawmul waid, bis booba mooy bisu tëkku ba, bis bi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala yàgg naa tëkku yéefar yi, yàgg naa tëkku ñi weddi ci ak mbugal, ñu ko daan gaawtu ci àddina naan seeni yenente: waaw, li ngeen ñuy wax, nañu Yàlla mbugal, te Yàlla def nangam, te Yàlla def nangam, te Yàlla def. Bis booba ñu leen daan dig mi ngi nii, dalika yawmul waid. Mu ne wa jaat kullu nafsin maaha saaiqun wa shahid. Bakkan bu nekk ëllëg bis boobee dafay ñëw am ku ko jiital di indi. Loolu mooy saaiq. Saaiq mooy Ñu jël la di yóbbu, di la yóbbu ci kanamu Borom bi tabaraka wa taala ak shahid. Shahid mooy koo xam ne dafay seede. Seede yi nag bari na, dinañ ci ñëw. Al-allaamatu Sa'di rahimahullah ne: wa jaat kullu nafsin maaha saa'iq yasuuquha ila mawqifi alqiyaama. Bakkan bu nekk dafay am koo xam ne moo koy wommat di yóbbu. Kenn ku nekk am na ku lay yóbbu fa Yàlla subhanahu wa taala, di la yóbbu bis ba taxawaay booba. Fala yumkinuha an tataaxara an, doo yéex de, doo taxawaal. Mel ni fii ci àddina rek, bu ñu jiitalee gaay di yóbbu ci kanamu àttekat bi wala ñu leen di yóbbu ci prison ba, maanaam du ñu dem ak seen coobare, mu neex la mu naqari la, da ngay dem. Laa tataaxar an. Mu ne wa shahid yashhadu alayha bi acmaaliha xayriha wa sharriha. Seede boo xam ne mooy seede say jëf. Yàlla daf laa boole na ki ay seede, wax nañ ko léegi. Bokk na ci seede yooyu malaaka yi mu la boole loon, ay seede lañ ci yow. Bal bokk na ci say seede cër yi la Borom bi tabaraka wa taala boole, te cër yooyu yow mënoo tàqale koo ak ñoom. Mboolem wax ya nga daan wax dañ daan teew di déglu. Mënoo ne sa loxo bi xaar ma ci biti fële, ma dugg ci néeg bi wax li muy wax, génnaat ñu ànd. Déedéet, booy wax la ngay wax, sa loxo yaa ngi dégg, sa tànk yaa ngi dégg, sa mboolem cër yi. Borom bi tabaraka wa taala nee na ëllëg yawmal qiyaama cër yooya dañuy seede ci yow. Wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana Allah alladi antaqa kulla shay. Ñu naan seen yaram ya: waaw, lan moo tax ngeen di seede sunu contre ñun? Ah, nde Yàlla ñu wax loo, Yàlla mi wax loo lépp moo ñu wax loo. Kon mu boole la ak ay seede yoo xam ne mënoo tàqalikoo ak ñoom, te loolu doy na seede, ndax mënoo koo weddi. Kon bakkan bu nekk nee na dafay ànd ak saa'iq, ànd ak li nga xam ne mooy shahid. Laqad kunta fi gaflatin min hada fa kashafna anka gitaaka fa basaruka alyawma hadid. Ko yow doomu aadama, bis bii day danga koo sàggane woon, da nga see nekkoon ci ak gafla, danga koo sàggane woon. Fa kashafna anka gitaak, kiiraay maanaam loolu muuroon say gët, kiiraay googu noonu lañ la muril léegi mu leer naññ ci yow, nga gis lépp muy dëgg. Fa basaruka al yawma hadid, tey sa gis-gis dafa ñaw, gis-gis bu leer bu ñaw nga am tey ci lépp luñ la doon wax. Maanaam lépp luñ la daan wax ci àddina nga ci am ay lënt-lënt ak di ci ami sikki sàkk ak di ci amu càggante, nekk ci xafla mu bañ laa ñor. Tey day loola lépp leer na ci yow nàññ, nga koy gis, nga am ci gis-gis bu ñaw gis ko. Ndax Borom bi tabaraka wa taala dafa ñoo wax ci Alquran ñetti xaq, maanaam ñetti dëgg, ne dëgg ñett la. Dafa am lu ñuy tuddee ilmul yaqin fii ci àddina, mboolem li ñu Borom bi tabaraka wa taala di wax ci àllaaxira ak bal mboolem lu ñuy wax ci Alquran, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu ko wax, jullit bi dafee war a am yaqin, daf see war a am certitude, mu nekk dëgg boo xam ne yaqin la ci am. Dina dem nag ba ñu am ci aynal yaqin, ba ñu teg ci sunu bët. Kon dañuy jóge ci ilmul yaqin, ilmul yaqin, dem ci aynul yaqin. Su demee ba teg ci bëtam, moo xam dee la, mu teg ci dee bëtam, am na ci léegi aynul yaqin. Moo xam bàmmeel la, moo xam dem na ba gis aljana, am na ci aynul yaqin, gis na aljana, koy seen comme jaam ba ko doon seen di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dugal ko. Mu dem ba gis sawara, am na ci aynul yaqin. Mu des beneen ba nag, ñetteel ba, te mooy xaqul yaqin.
Dem nag ba mos ko ba moom doota jeex na léegi. Maanaam lu ñu la doon wax la, dëggaloon nga ko naam, amoon nga ci yaqiin, dem nga ba teg ci sa bët, li nga teg sa bët ak li nga mos ba léegi bokkul. Kon ñetti xaq yooyu lañu borom bi tabaraka wa taala wax ci téere bi. Fii nag mu ne kii yaa ngi nii tey, kashafna anka gitaak, kiiraay googu ak la muuroon say gët ba liñ la doon wax mu mel ni lu leerul woon ci yow wala dara, muri nañ kiiraay googa. Fa basaruka al yawma hadid, te gis-gis tey gis-gis bu ñaw la, lépp lañ la doon wax tey gis nga ko. Al-alaamatu as-Sa'di rahimahu llahu taala wax ne hada xitaabu min Allahi lil abd fa innahu fi dunya fi gafla. Ndax moom jaam bi ci àddina dafa nekk ci ak càggante, amma xuliqa la, càggante ci li tax Yàlla bind ko. Walakinahu yawma alqiyaama, waaye ëllëg yawma alqiyaama yantabih, dafa yeew, dafa yeew. Wa yazulu anhu wasanu, nelaw yam doon nelaw day jeex tàkk. Walakinahu fi waqtin la yumkinuhu an yatadaaraka alfaarit, waaye yeewu foofu amul njëriñ, yeewu fii moo am njëriñ, nga yeewu fii moo am njëriñ. Nee na ndax yeewu foofu amul njëriñ, day fekk maanaam weesu na. Wala yastadriku alfait, wa hada kulluhu taxwifun min Allahi lil ibad. Nee na lii yëpp kon ak xuppe la, ak ragalloo bu ñu borom bi tabaraka wa taala di ragalloo, wa tarhibun bi dikri ma yakunu ala almukadibina fi dalika alyawm alazim, ak tiit la ñi nga xam ne ñeel ñi nga xam ne ñoo weddi fii ci àddina ci bis bu màgg booba ca la fay xew. Waaye lii yëpp dafa bokk ci yërmande moom borom bi tabaraka wa taala, ndax yërëm la moo tax mu xamal la la lay xaar ngir nga mën koo moytu. Wafaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.